Ñu ñëw ci combat bi.
Waaw.
Site bi am. Lac de Guiers 2 ne day dugal recours.
Ñàkk jom.
Seetaan nañ ko démb ci benn télé, benn émission. Mi ne bi arbitre bi jógee dafa piis Boy Niang.
Non, dafa yab arbitre bi.
Ah, nu mu yebee arbitre?
Non, Lac de Guiers yàgg na si lii.
Mais est-ce que du moom moo gis loolu?
Non, day waaye bàyyi mooy day fen.
Teg ci ne buñ ko joxul victoire, jaral na ko sax mu bàyyi bëre.
Lac de Guiers ku koy tëggati?
Ah, bañ a tëgg.
Kan moo koy tëgg?
Mais Lac de Guiers champion la.
Ban promoteur moo koy tëgg?
Kon yéen bëggoo leen ko leeral fi ñu toll yéen Lac de Guiers.
Non, Lac de Guiers bëreeg moom ban sens la ñu amalati? Yow koo xamante booy bëreeg moom taat yi dénkaane kon Burkina Faso, ah, boppam bu ngand boobu di nuroog leget bu toj. Waaw, baal ma, waaye yow Lac de Guiers kooku imbécile la, nga xaw ma lu mu doon. Non, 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 amul ay kii. C'est que dafa am nit ñoo xamante ni mérité wuñu sax pour nga jox leen 5000. Barke alxuraanu karim, mérité wuñ ko. May wax mu naan bu ma joxul victoire damay bàyyi làmb.
Waaw, mais daa dugal recours.
Moom làmb Moom làmb da ko soxla.
Làmb soxlawul.
Fan la ko làmb soxla? Yow ñu tëgg la arène nationale, mënoo indi cinq car, ñu jox la booy boo xamante duggagul ci 25 ans, mënoo koo tenir, mënoo koo daan. Booy bi téye la, duma la, noq la noq yu métti, yóbbu la ardo, bëre bëre bi ba mu jeex tàkk, nga ñëw di basé wu ci ay booy bi jeune homme moo laal suuf, nga naan ay kiwis. Jóge nga ci kiwis bi, léegi yow yaa ngi ñëw fan naan def na quatre appuis. Poids lourd ak poids léger, bu ñu eggee ci suuf, kan mooy njëkk a jóg? Def nga sport.
Def naa sport.
Poids lourd, appui bi muy am, poids léger bi moo koy gën a gaaw.
Waaw.
Boy Niang jóg na bu yàgg, loxoom nekk ci ngemb bi, trois loxoom mi ngi ci ngemb bi. Mu samp ñaari oom yi ak benn loxo bi. Lac de Guiers def na quatre appuis bu yàgg, may wax muy Billaahi wallaahi, def na quatre appuis.
Lac de Guiers def na quatre appuis. Kon kay dugal li leen yoon may.
Waaye bàyyi mooy nga naan ma ay recours ak affaire yooyu, xam nga li ma la wax. Nañ arrêté yooyu, waaye mu naa ma ay recours. Na arrêté loolu. Lac de Guiers dafa waroon dépassé lii, dafa waroon ñëw corriger Boy Niang, ne ko du ma sa morom. Booy yow da nga ñoo bëgg a yab, lu tax ngay dugg géej waaye dafa daan diw ak diw, da ngay arrêté.
Kon kopp fonde bi Lac de Guiers ci nu fonde bi këpp ko.
Non, fan la ko këppee? Lac de Guiers da ngaa mën a këpp. Lac de Guiers liñ ko def lépp, fu nekk biteel jóge fa. Te man damaa man lenn moo metti ci susuma Sa Thiès, mbër bi gën a ñàkk jom ci réew mi, Sa Thiès la.
Ah, nu mu ñàkkee jom?
Yow yaa ngi ñëw, Boy Niang téye la, noq la noq yu métti, daan la jël bu rëy, mi ngi ami cee tege ba léegi da la victoire du gaatu fa.
Waaw.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Amoo dara looy def, ñëw di bàkku, di saaga public bi.
Sa Thiès daa saaga public.
Billaahi wallaahi, di saaga. Ñàkk jom mënut a weesu loolu. Man famille boobu xanaa xamoo dama leen di xool ba si yàgg sax, dama naan ñii est-ce que ay nit lañ?
Muy famille ban?
Famille Double Less boobu, ñoom ñoo gën a ñàkk jom ci réew mi.
Ah, nu ñàkkee jom?
Yow Balla Gaye, yow imaginel Balla Gaye, yow sa turandoo papa, sa turandoo baay la Boy Niang téye muy lees deux, duma ko dumay metti daan ko, ngeen sa rakk mu noq ko noq yu metti daan ko, nga nekk ci kër gi di tambaambalu, jël Lac de Guiers saraxe ko, te ki nga saraxe xam nga ne tapet la.
Lac de Guiers tapet la.
Barke alxuraanu karim, booy wër ragal si Sénégal ba mu daj, jàppal Lac de Guiers.
Ah.
Lac de Guiers ak Boy Niang, billaahi wallaahi, buñ tase woon guddi, su ko Boy Niang dee dëppal mu dëpp. Barke Nabil Moustapha laa lay wax.
Ndoy Lac de Guiers diis na de.
Lac de Guiers booy wër kanaara ak këtt geen téye ko. Tapet international la kooku, di ragal nga naa ma la. Balla Gaye moom di jéem a influence ñoon di jaay dafa am fit, na jël avance Boy Niang. Moo gën yi muy def nii.
Kon yow fi mu toll Balla Gaye nga bëgg mu jël avance bi.
Balla Gaye bu jëlee avance Boy Niang, Boy Niang noq ko. Léegi waxuma ay dóor de, Boy Niang da koy noq.
Loolu man doo ci yegg.
Billaahi wallaahi taalaahi, bu jëlee avance Boy Niang, barke alxuraan, Boy Niang noq ko. Waaye bàyyi mu waaye